Ne lu mel nii liñ leen jox mooy buñ la waxee asalaamaaleykum, boo munta wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, nel wa aleykum salaam.
Nu mu gën a rafet.
Waaw, nga jàpp ci bu baax, même bu fekkee du tey sax, benn jour nga ñëw ñu laaj ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy mutasawifun yi, est-ce que loolu ànd na ak suñu lislaam bi nga xamante ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, moom la fi santaan.
Loolu moom yaakaar naa yow réponse bi sax da nga koy am yow direct quoi, parce que voilà, à part Yàlla ak yonent bi moom, automatiquement sa ay waajur ñoom ñooy ñëw quoi. Donc bu fekkee da ngay am sëriñ, bu fekkee sax da ngaa nite, sëriñ bi dafa war a ñëw après, mais munoo indi sëriñ bi mu devancer sa yaay ak sa papa. Tey jii nii sa papa ak sa yaay bu ñu la jurul woon, sëriñ bi du la am comme taalibe. Donc loolu noonu xam nga ay waxu kesaw kesaw la rek ak bëgg a dugal nit ci benn cadre boo xamante ni mooy loolu. Mais wax dëgg Yàlla, loolu du yëfu nit sax. Nit ku ko accepté nag moom, jàppal ni accepté nga yëfu xar daal, man si je peux le dire comme ça. Léegi nag tey xam nga, pour bañ a dem si Tijaani, xam naa bu ëllëgee incha Allah dinañ si jéem a dugg bu soobee Yàlla. Mais tey on est avec benn bindu Serigne Touba boo xamante ni tey jii nii gars yi ñu ngi koy tasaare fépp, voilà, comme quoi sëñ bi moom xam nga du dee. Léegi nag ñu bëggoon xam tey jii nii que ñu suul Bawal ci biir jumaa ja, kooku noonu est-ce que sëñ bi la am déet? Voilà, léegi nag dañuy def benn vidéo bu ndaw rek vite fait, après ñu ñëwaat ci loolu quoi, incha Allah.
Na ma lan mamaatan dee. Mbokk yi, xam ngeen ni tegal na ma, effacel na ma lan mamaatan dee. Mbokk yi, xam ngeen ni dee moo jaaxal ñëpp, dee moo jaaxal territoire yëpp, dee moo jaaxal nitu Yàlla yëpp, dee wa fii jëli ñëpp. Yàlla rek moo wax ni man duma dee. Sëñ Bàmba nee na fekk naa Yàlla ci loolu, ci ngëneel gu ma defal man, dee effacel na ma maxaa mamaatan, effacel na ma dee ga nga xam ni xat naxaa nufuusa, mooy songu bakkan yi dul man yëpp. Waxuma dee sax, muqaddamatul mawti, prémisse su dee. Xam nga dee bala mu ñu dee am ay sukuraat, sukuraat du ma song, kon du ma jaar ci prémisse su dee sax, waxuma laa di dee.
Est-ce que Ibra Faati d'accord na?
Voilà, après de l'autre côté am Ibra Faati moom weddi na ni sëriñ bi waxul loolu noonu. Léegi nag bon, yow Slav, mun nañ la xaar tuuti. Xayaar Gay, ñoo ngi lay siyaar, mbaa yaa ngi am jàmm? Tijjee sa micro.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw, tey jii nii xam nga comme nu nga ko gisee, yaakaar naa vidéo bi déglu nga ko.
Dégg naa la, waaw.
Waaw, léegi yow lan nga xalaat ci loolu noonu? Sëñ bi day dee, du sukuraat, wala day loolu noonu ab njuumte la quoi?
Yow mi jàngagul alxuraan, balaa ngay lax yooyu yëpp nga dem dali baasin mi mën a jàng alxuraan ba pare, ndax talabal xilmu faridatun ala kulli muslimin. Saak xam-xam farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Te yow jàngoo woon, ab rappeur nga woon. Léegi li la war yow mooy nga dem jéem a jàng sa diine ba pare, loolu ñëw di wax ci ay sëñ Tuuba ak nangam ak nangam.
Waaw, wuy ma, léegi man nangu naa loolu, nangu naa loolu. Ah, kii kan la? Kii ci suuf nii kan la? Matar, s'il te plaît, tëjal sa micro, après ñooy ñëw incha Allah. Ma ni léegi xayaar.
Waaw.
Lu nga wax man nangu naa
Ne ko mu jàngaat si bi, ne ko mu jàngaat xadis bi, ne ko xadis lan, ban xadis la wax noonu, ne ko na ko jàngaat.
Aja, bismillah, bismillah, jàngaatal ñu xadis bi kon.
Jàngaatal xadis bi.
Dama la talabal ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen.
Kenn du wax Kenn du wax talabal ilmi, talabul ilmi.
Sa
Talabul ilmi la ñuy wax, kenn du wax talabal ilmi, talabul ilmi.
Macha Allah.
Daani kii xam nga lan moo ko war, man dem jàngi baasin, moom baasin mi ma la sax xamu ko.
Non, yow déjà mënoo wax bon. Ayca oustaz, bismillah.
Xamoo baasin mi ma ne fi naa da ngay dax li nga war a def mooy nga dem jàngi dal baasin, jàngi jàng say farata ba pare door a wax ay leneen looy wax moo gën ci yow.
Yow Yow xadis bi ngay wax Yow déjà mënoo ko yow.
Waaw. Waaw. Mais Mais moom nangu naa ne jàngul, duggul ci yooyu, moo tax duggul ci yooyu, jàngul. Mais yow nag, yow da ngaa ñëw ne
Ku jàngul nag daa war a jàngi di.
Jàng na ba pare nga yàq xadis bi, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, talabul ilmi farida la wax nga ñëw naan Talabal ah yow.
Ku jàngul mani ku ku jàngul daa war a jàngi nag. Ku jàngul.
Ñaareel bi mooy wa muslima bokk ci, dégg nga, ala kulli muslimin rek. Boo ne farata la ci bépp jullit, jeex na. Bépp jullit day ëmb góor ak jigéen, soxlul nga naan ak jullit bu jigéen.
Bépp jullit bu góor ak bu jigéen.
Bu jigéen bi bokkul ci xadis bi, dégg nga, wa muslima bokk.
Dégg nga li ma wax, bépp jullit bu góor ak bu jigéen.
Waaw, xaaral ma xamal la rek sëñ bi, xadis bi wa muslim wa muslim waa xaaral May ma micro mbokk.
Léegi moom jullit bu góor la daa war a dem mu sàkku ci xam-xam.
Wa muslima bokk ci, dégg nga, loolu gaay ko ci yokk rek. Boo ne sàkku xam-xam
Ma ni waaw, ko dalagul baasin mi mara moom nan lay?
Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, jeex na. Boo ne bépp jullit rek, jeex na.
Waa léegi wax ko mu dem dali baasin mi mara moom, loolu moo ko war.
Xaaral, xaaral, da ngay déglu. Boo ne sàkku xam-xam farata la ci
Balaa mu ñu mën a wax dara ci Sëñ Tuubaa, ñu day dem jàng ay farataam ba pare moom.
Waa, xaaral, xaaral. Boo ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, boo ne bépp jullit rek, jeex na.
Wàccee ko, kii amul benn njëriñ, wàccee ko.
Comme doo soxla woo nga naan ak bu jigéen. Te yonente bi ku déggoon arab la, ku mun a wax la, ku amoon fasaaxa wax la, dégg nga. Léegi bàyyi xel ci ñaari baat yooyu. Talabal ilm, loolu kenn du ko wax. Talabu la ñuy wax. Wa muslimatun bi bokk ci, dégg nga, bu ko ci boole. Ok, jaajëf.
Am na solo, macha Allah, yaa oustaz. Donc yow mi nga xamante ni yow yaa jàng, ana ngaati envoyé naa la demande bi. Léegi nag bul ñëw di dàgg sante, góor du dàgg sante, loolu baaxul. Da ngay ñëw nga tontu ci question bi quoi. Sa sëriñ nee na moom du dee. Voilà, su fekkee da nga fi nekk di dàgg sante, ñu wàccee la quoi. Yaa ngi comprendre?
Ma la dàgg santewuñu. Yow mënoo ñëw.
Xaaral Fall, wuy ma. Wuy Ma, wuy ma, oh, dañuy déglu wante quoi, dañuy déglu wante. Dama lay laaj nga tontu. Après nag bu la neexee mën ngaa xaste yow daloo ba patati patata. Après yooyu yëpp mën nga ko wax. Mais sa sëriñ dani moom du dee, du sukuraat. Léegi yow da ngaa gëm li sa sëriñ wax déjà, waaw wala déet? Après ñu ñu débat si loolu.
Dama la yow Balaa nga nuy mën a wax yow di wax ay sëñ beeg nangam, da ngay dem nga jàng yow ba pare. Jàng goo say farata ni fi.
Waaye wàccal yow, amoo yar. Kan moo si tegu? Buur séeréer, yaakaar naa yaa si tegu de, ñoo ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw mbokk yi, ñoo leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu wér, mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, di sàkku si yéen nga ñaanal ñu ko.
Waaw, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko toute ta famille ou bien toute votre famille, incha Allah.
Yàlla boole ñu ko bu baax.
Amin. Gis nga vidéo bu ma play wala ma play ko nga déglu?
Waaw, gis naa ko. Waaw, gis naa ko.
Macha Allah.
Mais
Donc déjà dañuy wax, est-ce que sëñ bi lu mu wax tey jii nii nekk na, ou bien sëñ bi dañ koy jàppal njuumte daal, dafa juum si lu mu wax?
Waaw, man de solo man de dama koy jàppal njuumte, ndax moom Yàlla dogal na faatu na moom. Loolu moom ala kulli xaal, ku dund ngay faatu. Loolu moom njuumte la, mais sëñ Modou Kara moom wutal na ko aw lay. Nee na benn sëñ Modou Kara Mbàkke noo rëy ni nee na benn jinne moo ko deyal ginnaaw ba mu waree dee. Daa xaw a gudd nag, mun ma jaar fi mu jaaroon yëpp, mais wax na ko ci ay vidéo, ñu koy am ku xool vidéo bi gis ko ci YouTube bi. Mu ne ko: ndax yow mën ngaa sumb ko sama jëmm? Mu ne waaw. Mu ne ko: bu demee, bu dee jotee, na nga ñëw sumb ko sama jëmm nga deyal ma. Te loolu du dëgg, ay caaxaan la.
Maanaam benn jinne moo dee à la place de Serigne Touba.
Sëñ Modou Kara moo ko wax. Sëñ Modou Kara
Ok, loolu la Kara wax quoi.
Waaw, mais du dëgg. Yooyu yëpp benn ci dëgg.
Ok.
Waaw, loolu moom mooy sama, loolu laa xam, du dëgg. Loolu moom ay caaxaan la. Dee nag nekkul gàcce. Ku dund da ngay dee. Waaw, gàcce mooy wax loo xam ne lii du dëgg, da ko gëmloo ay nit. Waaw, faatu na ni Yàlla mi wax ne ku dund da ngay faatu. Moom bu ci bokk na ci ñi faatu. Loolu mooy dëgg, ndax nit ki boo ko bëggee yëkkati ba fàtte ko di ko suufeel, mooy wax loo xam ne lii du dëgg. Loolu ay kàcc la, dara du ci dëgg. Waaw, yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin, amin.
Sàmm seen njaboot.
Amin.
Benn dëgg rek moo am, ñaar dëgg amul.
Amin, amin, ñu bokk lépp.
Képp ku am tawfeex, daw dem ci nit di ko jox sa bopp àddina ak àllaaxira. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Lii ngay dégg yëpp ay caaxaan la. Yàlla xam na ne du dëgg. Yow nag ñàkk a jàng bi la waa ji wax. Nit ki jàng na ba pare, mi ngi mel ni mbaam mu yeb ay téere.
Lu leer.
Jàng ba pare ci li ngay jàng bu doo jëfe woo ko, loolu ay caaxaan la.
Lu leer nañ noonu de la ko Yàlla misaale wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Waa ji wax nag, man gënumaa na bokk ci yoon woowu. Sama waajur bu jigéen, waajuram sëñ bi moo ko seexal.
Lu leer.
Xam naa ci yoon bu baax a baax a baax, mais ku Yàlla defal tawfeex da nga ciy génn dem jaamu ji Yàlla. Loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Yow nag yàlla na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot. Fi nga aw foofu la. Waaw.
Amiin ñu bokk.
Maa ngi nuyu nag Cheikh Alpha. Jumaa ji muy jiite ci bitim réew. La ma fa jaar bari na lool. Waaw, dëkk boobu. Nuyul ma ko bu baax.
Macha Allah.
Yàlla sàmm, sàmm njabootam.
Macha Allah, amin, amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Amin, ñu bokk lépp. Kontaan nañ ci yow lu bëree bëree bëri bëri. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko.
Allahumma amin, allahumma amin.
Incha Allah. Donc ñoo ngi siyaar doomu imam, maa ngi lay siyaar. Sla, maa ngi lay siyaar. Vérité également, maa ngi lay siyaar. Cheikh bi, maa ngi lay siyaaraat bu bëri. Oustaz, maa ngi lay siyaaraat bu bëree bëri bëri. Alxasan Alamin, maa ngi siyaar ñëpp. J'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Ñu démarrer live bi, donc damay playaat vidéo bi une petite minute rek ou quelques secondes, après ñu ñëwaat incha Allah.
Tegal na ma, effacel na ma lan mamaatan dee. Mbokk yi, xam ngeen ne dee moo jaaxal ñëpp, dee moo jaaxal territoire yëpp, dee moo jaaxal nitu Yàlla yëpp, dee wa fii jële ñëpp. Yàlla rek moo wax ni man duma dee. Sëñ Bàmba nee na fekk naa Yàlla ci loolu, ci ngëneel gu ma defal man, dee effacel na ma ko. Maxaa mamaatan, effacel na ma dee ga nga xam ni xat naxaa nufuusa, mooy songu bakkan yi dul man yëpp. Waxuma dee sax, muqaddamatul mawti, prémisse su dee. Xam nga dee bala mu ñu dee am ay sukuraat. Sukuraat du ma song, kon du ma jaar ci prémisse su dee sax, waxuma laa di dee.
Est-ce que Ibra Faati d'accord na Sëñ Tuubaa moo bind
Léegi nag Ibra Faati, comme nu ma ko waxee, ñëw na après moom di layal loolu noonu. Mais tey jii nii Serigne Touba déjà loolu noonu muy wax, donc daf si utiliser aaya boo xamante ni fa la Yàlla waxee woon bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Moom mu ni bokkul si loolu noonu, et puis moom waxuma la sax ak dee, waaye du sukuraat. Léegi nag képp koo xamante ni mun nga ñëw nga leeral ñu mbir boobu noonu ngir Yàlla war a suul, ñu ngi lay ñaan nga yéeg nga leeral loolu noonu su fekkee mun nga ko. Su fekkee nag da ngay xaste ak yooyu noonu, man xam naa lu ma xam ba pare lu nekk ci man, donc jarul ñu ma koy wax di ma ko fàttali quoi. Et de toute façon fàttali ma ko taxul nit ki jéem a briser wala xam nga jéem a am benn affaire bu muy def ci man quoi. Non, non, daf may won ni encore une fois man maa ngi génne seen ay njumtey sëriñ yu nga xamante ni yéen da ngeen jàpp ni sëriñ boobu noonu dafa high level fa Yàlla, alors que bu ñu xoolee ci ay bindam, amaane yow mi nga xamante ni yow yaa jàpp ni si sëriñ bi dafa high level fa Yàlla, amaane yow yaa ko ëpp level quoi. Mais nag loolu noonu nit koo xamante ni comme nu ko benn cheikh doon waxee, nit ku fer iji si diine ji moom moo koy comprendre quoi. Fer iji nag firiwul ni da ngay dem jàng baasin mimara, mais nga ràññee dëgg ak fen. Tey bu la nit waxee ni la man damay naaw wala man boog damaa nekk place Yàlla wala bi Yàlla di bind jaam ñi man maa ngi fa woon, nga mën a maanaam séparer les choses pour xam ni kii lu muy wax du dëgg, parce que Yàlla wax na leneen lu wute. Bu Yàlla waxee nag, yonent bi wax, yow nga ñëw wax loo xamante ni dafa wute ak lu Yàlla ak lu yonent bi wax, bon, sa wax dañ koy teg nee, xam ne yow sa wax moom amul benn njariñ quoi. Léegi nag képp koo xamante ni wax nga loo xamante ni Yàlla wax na ko ba pare, yonent bi wax na ko ba pare, su boobaa nag ñu xam ni yow voilà yaa ngi dans les règles quoi. Léegi nag comme ni ma ko waxee woon, képp koo xamante ni mun nga ñëw nga dimbalee ñu si loolu noonu, ñoo ngi lay xaar, ñoo ngi lay xaar. Léegi en attendant gars yi ñu fi jot a nekk, cheikh yi, ku bëgg a jël parole si loolu noonu, def commentaire et ces genre de choses, bismillah. Ay ca kan mooy ñëw?
Sëñ bi, man dem ma wàcc après ma joxe place.
Incha Allah.
Ndax ñi nga xamante ne am nañ ci tontu ñu kii, waaye nag lii am na ci tariqa bi, ndaxte boo xoolee ci beneen tariqa bi sax, ñi nga xamante ne nee nañ ke kooku noonu Umarul Fuuti, ñooñu aussi ñe nee nañ kooku deewul, kooku du dee. Am na ñu naan mu ngi Inde, mu ngi ci marché India di jaay. Waaw, waxu yooyu daal mel ni waxu xam nga rek yaa ma gën a xam loolu daal.
Gars yi dañoo Baax, yàlla na leen Yàlla jégal, yàlla na leen Yàlla jégal.
Am na ci waaw Maa ngi wàcc après ndax gars yi mën a am place ñëw.
Macha Allah, xewal en tout cas rafet na, rafet na lu bëree bëri. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Jaajëf, barakallahu fikum. Ayca, vérité également, bismillah.
Waaw cheikh bi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Axi, nuyu naa la bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm, fekk naa la ci.
Waaw, maa ngi si jàmm bu wér, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Temps yi dafa mel ni yaa ngi leen di dóor xiiri de, macha Allah, am na solo.
Gars yi ñoo ngi bañ daal, en tout cas ñu ngi bañ bañ lu sax laay wax, ñoo ngi bañ bañ lu de.
Bañ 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 bëgg de, dafa mel ni.
Waaw, bañ bañ bëgg moom.
Kon muy noonu. Waaw, am na solo de, question bi war nañ ci mën a tontu nag. Gis naa am na yenn ñenn ñoo xam ne war nañ ci mën a tontu, ñu ngi suuf, nañ def demande ñu jël leen comme ça ñu
Waaw, pourquoi pas, bon.
Jullit quoi, ñu waxtaan ci incha Allah. War na mën a am.
Incha Allah, am na solo.
Muy noonu, aywa nañ doxal, bismillah.
Waaw, am na ku muy yéegal nii. Man nag affaire bi laa bëgg xool nu ma koy organiser nii, xam nga mu def Deux tranches, mais ba léegi sibaguma daal, moom laay wër nii. Ayca, kan moo nekk nii? Sa Touba, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, delloo siyaar, alhamdulilah, sant Serigne Touba rek.
Sant Serigne Touba, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba rek.
Waaw, déglu nga vidéo bi luy yaakaar naa kii mooy Bichri. Ah, dégg nga lu Bichri wax? Woy, dimbali leen ma si waay.
Waaw, daa am lu may, waaw, dégg naa ko ba pare, dégg naa ko.
Ok.
Dégg naa li mu wax bu baax a baax.
Léegi yow lan mooy xalaat, sa xalaat si loolu noonu?
Damay laaj seex bi rek, seex bi laay laaj, seex bi, ana seex bi?
Ban cheikh?
Alpha.
Non, wuy ma, Alpha nekku fi. Yow dañ laa laaj, tontul si lañ la laaj. Après Alpha bu fekkee daf fi nekk, xaara, xaara, xaara.
Non, Alpha laay laaj. Man umma droit laaj Alpha, laaj ana Alpha.
Wuy ma, maa tëj sa micro. Alpha da nga koy bàyyi fa mu ne. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man dama laa poser question, da ngay répondre sur la question. Après su fekkee Alpha moo ngi fi, cheikh bi doo tëj sa micro ba ma pare wala?
Waaw, boobu Sëñ bi.
Sinon ma wàccee la. Da ngay tontu si la laaj, après ngay soog a poser yeneen question.
Alpha laay laaj, Alpha laay, ana Ayna? Ayna laa koy laaj, Ayna dama kaa gëj a gis. Ayna du ma ko laaj, ana Ayna?
Du ngeen ma dimbali, wàcceel ma jëm bi.
Kii nu mu tuddati, officiel, wàcceel dof bi waay, kii moo gën a dof fii, xam naa ko bu baax, salaamaaleykum.
Ah oui, ok, cool.
Bi salaamaaleykum. Kii da nga ko xamul rek moo tax nga koy déglu. Maa ngi leen di ñëpp.
Sa Touba de, ah.
Waaw, yii comme saagawul rek baax na, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Nañu xaar rek ñoom keneen ñëw ku am dalil, incha Allah, ñëw ci suuf. Yal na Yàlla sàmm. Doomu imaam, doomu Alpha, mbokk yéen, maa ngi leen di nuyu.
Amin, amin, amin. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Tons, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Kii nu mu tuddati si bit loolu yow rek yaa ko def de, version bu bees bi, ñaari côté yi, moitié moitié bi.
Waaw.
Boobu côté boobu yow rek yaa ko mën def, ñun mënuñu
Ah, léegi man affaire bi fi ma koy defee, nu mu tudd?
Ay si bi am na ku may wàcce de, sa modérateur yi ñu ngi may wàcce de, xaw ma kan la nag.
Wàcce, ah, mu yow munoo gis ki lay wàcce.
Non, xàmmewuñ ko moo tax, xàmmewuñ ne moom la moo tax xàmmewuñ ne.
Kan moo lay wàcce?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Man rek maa koy gis.
Kan moo lay wàcce?
barakaatu. Ay, man maa ko wàccee, man damaa def demande lu yàgg, kenn jëlu ma, ma wàcce.
Eh Bachir, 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 gis nga yow, boo kii léegi mu wàcce la yow Bachir, yow booy bi da ngaa garaaw quoi. Yow doomu Alpha ngay wàcce.
Maa leen di ziar.
Garaawul ndànk sax.
Xanaa nga wàcce ma sax moo gën.
Non, al amin nag temps yi gis naa da ngay xeex sama nguur quoi, wóor na Yàlla.
Xamoon naa ne kii moo koy def, kii mooy bi mbaam la quoi, mais continuer.
Non, moom Bachir moom tegul lu leer quoi. Parfois xam nga day, mais gars yi, du ngeen ma guider ngir Yàlla, ngeen wax ma fan lay changer affaire yi ba pare.
Nga bëgg a def, da ngaa bëgg a def neuf cases wala la nga bëgg a def instant bi?
Xaaral, xaaral.
Ba en tout cas xam nga mu nekk nii, après case yi nii nekk nii nii nii, mu nekk deux quoi au lieu de benn.
Ok, xaaral ma xool, xaaral ma xool ba xam.
Waaw.
Ah, tane woon na, xawoon naa see tane, xaaral ma seen de, xaw ma nag.
Waaw, gisoo.
Bachir huit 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 Bachir, huit cases la bëgg a wax quoi, huit cases moom mu nekk grand écran.
Naa ko tane woon naa léegi, xaaral ma xool bi ba xam. Ah ok, d'accord.
Waaw.
Léegi yow si xoolal, da ngay appuyer sa profil bi, nga dem grand écran.
Profil, ah.
Yaa mën a yóbbu sa bopp quoi. Da ngay boo laalee da ngay gis benn carré.
Appui long wala benn appui?
Non, da ngay bës benn ndaw, da ngay gis benn carré bu ndaw bu ne si kii bi nga bës ko ci kaw lay
Bachir, yaa si mën laa lay waxal ni yaa si mën fuuf.
Voilà.
Quand même. Man xaw naa si dee.
Bachir, reel naa la teeñ Bachir. Reel naa la teeñ.
Waaw gars yi, maa ngi wàcc ah.
Reel naa la ab teeñ benn rek nag.
Sa waay, man duma daaji man de, man duma daaji man. Gars yi daaji ñoo ngi nii, ñoo ngi nii taxaw, ñoom ñooy daaji kat yi.
Yàlla Yàlla sàmm Ah. Maa ngi wàcc quoi.
Wa ayca, ayca, ayca oustaz, macha Allah. Gars yi daaji ñoo ngi nii, man daaji ma de. Man je fais juste passer seen ay message quoi. Message yu daajikat yi lay transféré.
Mais Cheikh Alpha, dama laa bëgg a invité quoi, dañ lay invité, man ak doomu imam dañoo am benn programme boo xamante ne ni daa bëgg a jàllale quoi. Programme boobu boo taalee live samedi bii di ñëw incha Allah. Dañoo fekkoon, dañoo gis ci livre tubaab bi daal, ñu wax ne sëñ bi dañoo fekkoon néegam 100 butéel. Xam naa semaine prochaine boo taalee live ba live bi xaaj pare, li si des ñu mottale ko quoi. Loolu foog ñu live si. Ñu fekk néegu sëriñ bi 100 butéel, sëñ bi dugg na xëlwa 15 jours, génn Maaka la demoon te nanguwul kenn wax alaaji.
Incha Allah.
Man nag li ma jaaxal, mbaam sax bu demoon Maaka bu ñëwee ñu nekk alaaji, mbaam day nangoo wax.
Ci dëgg-dëgg.
Mbaam day nangoo wuyu daal. Waaye daal sëñ bi daal lànk ne moom kenn du ko wax alaaji.
Ci dëgg-dëgg.
Xam naa ne semaine prochaine boo taalee live incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, loolu après nga may ñu ko daal, nga may ñu xaaju live, nga may ñu incha Allah.
Basir du bàyyi tooñ. PDG, ñu ngi lay siyaar.
Ziar si bi.
Mbaa yaa ngi am jaam?
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi lay fay. Sinon naka dimanche bi?
Di leen gën a encouragé, di leen gën a encouragé si panel bi. Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah, amiin.
Maa ngi jàll léegi déglu waa jooju nga ne Bisiri, xaw ma lu mu wax.
Gars yi moom parfois dañuy xaw a xam naa daa am lu ñuy jël, xam naa li seen sëñ bi doon jël moom la ñuy continuer di jël ba léegi.
Moom ñu yàq yoonu murit. Moom si la bokk, moom mooy première. Beneen waa ji mooy deuxième, mooy waa jooju doon classante seen ustaas boobu, dama xamul nu mu tudd. Moom Mooy deuxième, parce que duñu wax dara dul si dëgg.
Ko la wax.
Ñoom lu wax lu leen neex rek, parce que ñu fi nekk moo tax mënuma sax àgg fenn fi. Mais nit booy wax da ngay wax dëgg te Yàlla rek a tax. Moo gànna mesera.
Lu leer, lu leer.
Nit booy wax, bul wax ne pour nit ñoo toog. Barki démb maa ngi déglu Kara ne dafa waroon dee si at bii, mais dafa def ay pexe ba jénn si. Xam nga loolu ñàkk respect mënul weesu loolu. Nga tiim
Ñàkk respecté ñu lay déglu.
Public plus de ñaata doomu aadama toog tiim la, nga ne non, at bi dama see waroon dee, damaa lijjanti nekk si ay pexe ba ñu bàyyiwaat ma. Yàlla dafa rusee loolu. Nit bu sa àpp jotee da ngay dem.
Macha Allah, waaw.
Ah tamit nañ wax dëgg quoi, billaahi.
Du gaaw du yeex. Léegi sëñ bi ni mu wax nii moom ni moom du faatu moom, yow loo ci xalaat?
Kon yonente Yàlla Muhammad du faatu.
Waaw. Yonent bi alayhi salaatu Wasalaam faatu na moom.
Lu tax yonente Yàlla Muhammad faatu? Ndegam kooku moo faatu, kon du fi bàyyi ket, Yàlla du fi bàyyi ket.
Macha Allah, macha Allah, am na solo.
Nit dañuy utiliser suñu xel quoi.
Am na solo, am na solo, macha Allah, macha Allah.
Dëgg Yàlla man nawloo naa leen, parce que da ngeen di wax loo xam ne xel antan na ko, mais lu xel antanul moom du ma si d'accord.
Lu leer, lu leer.
Man lu ma suru tey boo taxawoon ne ma démb max Yàlla ñoo fanaan, ma ne la sawaay tamit dootuma dugg sa laay, parce que damay xam ne kii lu may wax ay yenn maanaam.
Lu leer. Lu leer nañ, lu leer nañ.
Parce que ñi ñëpp ay jullit Te jullit, je pense que jullit mooy mbokkam.
Am na solo. Am na solo. Loolu moom leer na.
Mais du ñu bëgg suñu poos wala ñu bëgg suñu bakket bay wax loo xam ne amul.
Macha Allah, macha Allah.
Mooy li ma wax la fois passée, Sénégal li ko gën a tàddeel bokkaale bi si la bokk. Parce que exemple laa lay jox, gis na bu ñu arrêté si àdduna tuuti. Yonente Yàlla Muhammad bu ñëwoon, Yàlla bu ko wàcce woon mu ñëw Sénégal di def campagne mook Sëñ Touba, est-ce que xam ne du gagné Sëñ Touba?
Waaw, ragal naa ko nag, wax nga lu am solo de.
Du ko gagné parce que xamul tax, parce que ñoom dañuy yaakaar ne Sëñ Touba mooy lépp si àdduna. Réer mënul weesu loolu.
Lu leer.
Nit boo xam ne Yàlla moo ko bind la, sàkk la, sàkk la, du yenent, du xubba zaman. Yow nga jël sa nit kooku, bëgg a jël nit kooku wékk ko sa àdduna, àdduna àllaaxira. Ñoom lépp lu ñuy wax Sëñ Touba, bu ñuy lekk sa Sëñ Touba, bu ñuy naan Sëñ Touba tamit, réew moom Yàlla nan la ñuy suturaalee?
Lu leer.
Sénégal Yàlla mënuñu suturaal, parce que tamit amuñu, Yàlla amul cër suñu biir réew mi, wallaahi amul fi cër, parce que respecté wuñu ko.
Macha Allah.
Sëriñ yi lañ jël teg leen foo xam ne àgguñu fa. Wallaahi.
Ah, di ñaan Yàlla defal ñu jaam rek te musal ñu si tarixa yi quoi, incha Allah. Donc en tout cas ñu ngi lay remercier si participation bi quoi, franchement. Et Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko toute votre famille quoi, PDG.
Amin, amin, amin. Maa ngi remercier yéen tamit di leen encouragé.
Kon si PDG bi quoi. Macha Allah.
Di jàllale benn message, oustaz Alioune Sall la tudd xaw ma, mooy borom sikkim bi, nu mu tudd?
Oustaz Omar Sall.
Oustaz Omar Sall, maa ngi koy nuyu parce que barkaati démb maa ngi seetaan benn vidéo am si wàllu tudd. Wax dëgg Yàlla, bu mu ko déggee lépp loo xam ne, parce que maa leen di yëgal ne soxna si sax am na doom bu jigéen.
Macha Allah.
Mais ba ma dégloo kiiwam boobu, xubban boobu muy wax si wàllu tudd. Non, automatiquement après lépp laa jël tekk si suuf te xam ne yàq rek lay mujj. Te yàq baaxul.
Macha Allah. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla def mag. Macha Allah, macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla sàmm yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu.
Amin, amin. Yàlla boole ñu.
Di wax tamit Booy boobu doomu Alpha xaw ma nan. Maa ngi koy ñaan rek mu bàyyi saaga yi.
Saaga.
Waaw, mën na di kaas ay droit, mais bu mu saaga.
Doomu Alpha day saaga.
Waaw, mooy kii, mooy seen waajooju moo nekk doomu Alpha nan xaw ma.
Doomu Alpha nga wax. Déet, déet, xoolal li ngay wax balaa ngay wax fii dara.
Non, xam naa peut-être keneen la ko jaawaleel quoi.
Ma xamatul turam quoi. Doomu Alpha nan la def?
Nekkul doomu Ismaïla lay wax.
Xaw ma doomu Ismaïla Diallo, xaw ma doomu Ismaïla Diallo.
Ok, xam naa dafa juum rek.
Waaw, boo leen ko liwee nekk muy bàyyi.
Incha Allah.
Waaw, nay bàyyi saaga yi quoi, mën na di wax. Waaw, nay wax si yar ak teggin, mais bu mu di saaga, saaga moom beneen affaire la.
Incha Allah, incha Allah.
Parce que man Parfois ngay corriger, ngay corriger, ngay corriger, ñi nga leen di corriger, mais dañuy fen, dañuy nar ngay wax.
Incha allah.
Mais ku dégg nar di nga xam ne kii lu mu wax. Mais na rafetal kàddu yi rek, xam nga, bañ a dépasser quoi, parce que ki ngay saaga am na doom, am na njaboot, am na lépp, mais bu ñu saaga. Parce que bu dul dara, bu dul dara, même bu ñu suñuy
Incha allah, am na solo.
Kii PDG.
kilifa lañ. Ñooñu mën nañu bàyyi quoi.
PDG. PDG.
Waaw.
Baatu fen du saaga, bàyyi ci xel rek. Diw day fen.
Ah.
Loolu du saaga, ma ne.
Non, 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 saaga nday, saaga nday lay def, saaga nday.
Saaga ndey.
Kan la loolu? Non, da nga juum de, kon du doomu Ismaïla.
Ñaar yow da ngay gis vidéo bi fu mu saagawee ndey.
Non, Mais dinaa ko mos a capturer, envoyé la ko par WhatsApp, par astafurlah, par TikTok, vidéo boobu naa la mos a capturer image la, parce que day saaga nday.
Doomu Ismaïl.
Waaw, léegi Incha allah.
Doomu Ismaïl.
Waaw, doomu Ismaïla, Ismaïla Diallo xaw ma Ismaïla nan.
Est-ce que duñu bàyyi loolu?
Bon, waaw, nañ bàyyi loolu noonu, nañ bàyyi loolu. Boo ko amee après nga envoyé ma ko, incha allah.
D'accord, naa la envoyé image am, Alpha.
Aja xewal.
Alpha, man dama leen di suivre, dama leen di suivre wel-wel, Yàlla seede na loolu.
Macha allah, am na solo, am na solo, gis nañ loolu.
Naa trop ci yéen, parce que parfois ngeen gide ma, waraan ma yoon bi, ma mën a xam fu may taxaw.
Macha allah, am na solo.
Waaw. Mais Yàlla baax na quoi, maa ngi fay micro bi, bàyyi gars yi joxe waat seen kàddu.
Am na solo. Aja xewal, xewal, xewal. Modou, ah Modou, ñoo ngi lay siyaar. Man nag fexe naa bu dugg si benn mbir bu ma xam tey.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moytul, moytul taf photo foofu.
Mbokk yi, maa ngi ziar de.
Non, Garaawul, bàyyi ma géré waat ka, bàyyi ma géré waat ka, loolu ka maa ngi
Non, grave. Delloo siyaar. Non, daa am benn affaire bu ma affiché nii, wallaay. Yéen a ngi koy gis ah.
Ginnaaw ma ne, ginnaaw ba ma nuyoo ba pare, dama naan alhamdulilah.
Alhamdulilah si lan?
Ndax comme lu ma bëggoon rek mooy fekkante ak oustaz Alpha Ba si panel quoi. Dama naan alhamdulilah ndax yàgg naa tapoté, dama tapoté ba sonn demande, mais gars yi duñu ma jël quoi.
Dañ na, dañ na, ok.
Waaw, mais kon dama naan alhamdulilah ndax oustaz, wax dëgg fa Yàlla. Dama naan man ginnaaw Yàlla bu ma dundee sunna, ginnaaw Yàlla oustaz Alpha la ba ak Omar Sall.
Macha allah.
Wax dëgg fa Yàlla. Man nag moom si tarixa laa nekkoon, borom 6000 fois yi, borom 6000 lii nee na 6000 fois alxuraan. Si laa nekkoon doon ko dëggal nag carrément nag.
Cheikh Momar. Macha allah.
Waaw, maaka Makhtar Sarr ñoo bokkoon sëriñ fële Jurbel. Waaye wax dëgg fa Yàlla, ba mbir mi leeree si man, daa xam ne carrément man dama doon dee rek, xam ne carrément nekk na si ay fanatique laa, ay gént laa nekkoon quoi. Yaakaar ne sama àdduna daal si diina ju ma jàppoon daa oyof. Ndax jàppoon naa ni man tarixi bi ma bokkoon maa gën wàll wi, maa gën, maa lii daal et cetera. Jàppoon naa ni képp ku dul taaliba Cheikh daal, jàpp naa ni man daal man maa la gënoon, te fekk que rien que loolu sax demewul noonu. Di sant Yàlla bu baax a baax nag.
Alhamdulilah.
Kontaan si yéen, li ngeen def, wax dëgg fa Yàlla kontaan naa bu baax a baax, li ngeen def rafet na. Gis nga nag mbir mi.
Alhamdulilah, alhamdulilah, macha allah, yal na Yàlla defal jàmm, frère.
Mbir mi yombul quoi, ndax gis nga dëgg si boppam moo neexul. Dëgg moo neexul, gars yi dañuy jàpp ni sëñ Touba koo xam ne man loolu su ma ko déggee sax damay ree quoi, koo xam ne yow dee na bu yàgg ba xoolal instant bi ñu ngi werante fii lañ ko suul wala suuluñu ko fii. Kooku dee na bu yàgg.
Ah, moom nee na Moom nee na du dee de, moom moo ko bindal boppam, nee na du dee, nee na du dee de.
Booba bii de, mais est-ce que léegi instant anamu dee na bu yàgg.
Waaw, te am na ku wax léegi, nee na Kara, nee na xam nga benn jinne moo jël place am quoi, moom deewul, jinne bi jël place
Waaw, maa ngi dégg vidéo boobu mu ne benn jinne moo ko doon remplacer pour mu dee quoi. Léegi sëñ bi laax loolu moom ngir Yàlla moom sama mbokk yi nañ noppalu rek. Ah, di nuyu nag waa panel bi, Basir maa lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu doomu Alpha.
Macha allah.
Di nuyu tamit Abou Daouda tamit, wax dëgg fa Yàlla mu ngi téye si benn groupe WhatsApp.
Macha allah.
Wax dëgg fa Yàlla dañuy indil lu rafet ay darsu yu normal. Doomu Ismaïla tamit paren saa dafay ñëw tamit en réunion.
Macha allah.
Wax dëgg fa Yàlla kontaan naa bu baax a baax a baax.
Macha allah, macha allah.
Ok, merci waay mbokk yi.
Aïcha, Aïcha, jaajëf frère, jaajëf, jaajëf, xéwal. King, ñoo ngi lay siyaar, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi delloo ziar mbokk mi.
J'espère que yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di kontaan ci liggéey bu rafet bi ngeen def.
Macha allah.
Seen panel moom yow, wax dëgg Yàlla, yow say vidéo moom dama koy suivre. Wax dëgg Yàlla ngay leeral lu bare ci ay wax yu xaw a doy waar yoo xam dañ koy wax.
Macha allah. Macha allah.
Di ziar Alpha mi wàcc, di ziar doomu Alpha ak doomu imam. Ñoo ngi leen di ziar baax a baax daal.
Macha Allah, delloo nañ la siyaar bu wér a wér.
Li waa ji Léegi daal panel bi daal yéeg bi daal mooy xaw a jafe, mais daal ñoo ngi déglu, ñoo ngi tapote, macha Allah.
Alhamdulilah.
Di kontaan ci wax ji.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Ki wàcc léegi, dégg naa sànq mu naan doomu imaam day wax di saaga, loolu amul. Ay vidéo man dama ko daan déglu lu bare bare bare. Xëy na nag léeg-léeg day déglu ñu wax ci Yàlla ak yonentam wax ju doy waar, ay xale lañu. Ñu ne ci yoon bu baax. Léeg-léeg tamit dañuy déglu wax ja xam day xaw day jam seeni xol. Ni ñuy réagir, maanaam wax jee dëgër, day lii ñu wax du dëgg, maanaam ni ñu koy waxee mooy xaw a dëgër. Mais du ay du wax dëgg Yàlla ñàkke wuñ kenn teggin. Waaw, léeg-léeg nag ñu jël wax ja xam buñ naree weddi alquran wala ñu naree weddi wax yonent bi, moom day ñëw taxaw défendre leen ni sëñ bi kat buy nangam dem moom mooy fen. Maanaam léeg-léeg xale lañu xadar, dañ koy waxi xadar parce que ni wax ji ñëwee ci ñoom la day metti daal. Ab jullit léeg-léeg da ngay dégg wax yoo xam day metti, surtout réew mi ñu ne. Maanaam tontu bi mooy xaw a kii, mais dégguma ci kenn kuy déborder, wax dëgg Yàlla, dégguma ci kenn kuy saaga, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, liggéey bu rafet la ñuy def, macha Allah, kontaan ci yéen. Waaw, réew mi ñu ne nag dafa doon réew mu doy waar, maa xam si wax daal moo yombul. Ndax jullit ngay doomu jullit, diin sa diine mooy yonent bi, mooy ndaw lu mujj ñëw na, matal na la lépp, nga ne ci réew moo xam da ngay dégg ay yonent fii, ñii naan diw mooy Yàlla, subhanallah, wax ju ne ñu koy wax ci réew mi, wax dëgg Yàlla loolu moo gën a metti saaga nit. Nañ waxante dëgg. Saaga Yàlla, saaga yonent bi, weddi téere Yàlla bi, weddi ndawal yonent bi. Yow buñ saaga sa sëriñ nga jóg ni nangam nangam, non ñii dañoo réew, ñii dañoo nangam, non nañ ko xoolaat daal, nañ ko xoolaat. Ñun ay jullit lañ. Am na la xam wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy dégg ci réew mi te métti na trop. Day jam ba ci biir xol yi, wax dëgg Yàlla, wax ju nit day jël wax ju rëy teg ci Yàlla, teg ci yonent bi, kenn du wax. Doo dégg kenn ku défendre sa, doo dégg benn sëriñ bu génn ni ah ñun kat tarixa nangam sunu taalibe bi li mu wax ci Yàlla doy na waar, saaga na Yàlla, saaga na yonent bi, méttalu ko, doo ko sax dégg. Dañ naan cell comme si ànd nañ ci liñ wax. Buñ saaga diine, saaga téere Yàlla wala ñu saaga yonent bi. Léegi nag yow bu ñu saaga ab sëriñ, ku ne jóg takk say rajo, mais métti na, métti na vraiment, métti na. Ñun ñuy ndaw, man comme li ki wàcc léegi li mu ko waxee, man mii ci yoon woowu laa ne woon. Waaw, taalibe Cheikh laa woon, waaw, yu bari gëmoon naa ko, waaw. Yaa boo ko jàppee yaa gën bépp sëriñ, da ngay làmb ay daraje wàll yu bare bare, yooyu yëpp lu ma gëmoon. Mais wax dëgg Yàlla moo dem ak ñi may déglu, Yàlla dimbali ma, dimbali ma ba alhamdulilah tey maa ngi kii bu baax a baax. Même léeg-léeg ay Omar Sall yi ñuy wax, maanaam ay ahlu sunna ñi ñuy saboté ak di leen saaga, ay Omar Sall mi ñuy xas tout le temps, wax dëgg Yàlla doo dégg benn wax ju débordé ci moom. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Sénégal nag moom booy seetlu da nga comme si da nga naan Yàlla nee na, yox yonent bi nee na, neexu leen wala da leen déranger. Man je ne comprends pas. Waaw, vraiment doy na waar daal ci ay jullit nga ni jullit nga, nañ xoolaat taxawaay bi daal, nañ ñun ñëpp ay jullit lañ. Ci taal panelam di wax ci diine, bëgg nañ nit ñi wàññeeku, nit ñi jaar ci yoonu mbaax. Ñun ñëpp ay mbokk lañ. Waaw, ki na naan la moytu lii, moytu lii, mooy sa mbokk. Yéen ñi yéen a suñu mbokk. Ki taal sa panel naan la moytu lii, moytu lii, day yàq sa pas-pas, day yàq sa diine. Mais wax dëgg Yàlla kooku mooy sa mbokk. Kon nañ ko xoolee ci anam bu rafet daal, ñuy delloo si xol yi. Waaw, xam nga. Waaw, bañ a bàyyi yenn yi daal. Waaw, ñu xoolaat diine ji tamit vraiment, ñu dëkk ci yoon daal.
Macha Allah, am na solo.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, gërëm naa leen, sant naa leen, kontaan ci yéen, liggéey bu rafet ngeen liggéey, macha Allah, Yàlla na Yàlla sàmm leen, fay leen.
Amin, amin, ñu bokk lépp, amin, ñu bokk yëpp. Yal na Yàlla fay la frère, yal na Yàlla fay la, macha Allah. Alors kooku Thierno la.
Si bi nga baal ma de, mais gars yi tapoté wuñu live bi de, fàttali
Waaw, gars yi tapoté leen nag, gars yi tapoté leen, waaye tapoté leen, tapoté leen, tapoté leen live bi yéeg au moins sax mu yéeg 100K, incha Allah. Thierno, ñoo ngi lay siyaar. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Nag yow xàmmewoo, daa mel ni xàmmewoo gars yi de.
Non, xamee ma gars yi de, yaa may teg si code de.
Yow kay ay mbokk rek ngay jël, da ngay jël Sufiyanke waay.
Ah, ok.
Bala may nelaw dama bëgg a dajji quoi, bala may
Est-ce que du ma la bàyyee jël bi tamit, Cheikh bi?
Waa léegi bàyyi ma jëlaale, bàyyi ma jëlal la quoi. Bachir, yow booy fi nga nekk daa bëri biir bi waaye.
Ay jëm.
Sa micro bi ngay kërëb kërëb bi soof na trop.
Ay jëm.
Na gars yi tapoté waay.
Gars yi yëngal leen, yëngal leen écran yi tuuti, yëngal leen écran yi.
Waaw, tëj naa ko, tëj naa ko, tëj naa ko. Aywa, Serden xaw ma Cerno, ah Cerno, bismillah kon.
Thierno, ajo, bismillah.
Tapote ñu kay, man rek may tapote am solo.
Thierno, mbaa yaa ngi fi?
Cerno, bismillah Cerno. Alhamdulillah.
Tëj sa micro, waaw.
Allo.
Oui.
Maa ngi leen déglu, yéen a ma déglu.
Ñu ngi lay déglu kay. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Bismillah.
Maa ngi jàmm, alhamdulilah, yéen a ngi jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu wér. Déglu nga waxu Serigne Touba bi de ah?
Wax Serigne Touba?
Waaw.
Dégguma.
Déggoo?
Dégguma.
Kon boog déglu.
Nga baal ma.
Xam ngeen ne dee moo
Dégguma.
Ma ne.
Waaw.
Nga baal ma tuuti.
Ayca.
Man wax Serigne wala wax ki loolu andiwuma fii daal.
Lan moo la fi indi, Thierno?
Andi fi, maa ngi leen déglu ya nga ne wax diine. En tant que julli daal, su ma déggee diine, damay dugg ma xool xam lu ñuy wax ci diine bi.
Xam lu ñuy wax, ok.
Waaw, ma xam lu ñuy wax ci diine bi. Taalibe la.
Ok.
Boo fekkee dégg naa foofu lu ma gën a xam-xam, ma am ci xam-xam. Boo fekkee dégg naa foofu li ma war a laaj, ma laaj.
D'accord.
Loolu laa bëgg de.
Bon, ñun nag li ñu doon def mooy Serigne Touba moom dafa wax ni du dee, dafa bind ci ay téereem comme quoi moom du dee, moom du sukuraat, du dee. Léegi nag ñu bëggoon koo xamante ni moom am na yaa xam ci alxuraan wala ci sunna, koo xamante ni mën nañu indil preuve comme quoi Yàlla, yonent bi wàcce na ni am na nit koo xamante ni du dee. Comme ça su fekkee nit kooku noonu dafa ñeel Serigne Touba, bon, ñu xam ni carrément kon Serigne Touba lu mu wax nekk na. Sinon su fekkee gisuñu ko fenn ci alxuraan, gisuñu ko fenn ci sunna, su boobaa dañuy xam ni Serigne bi dafa juum wala mu def leneen.
Pour man, sama xam-xam bu gàtt, li ma xam, kullu nafsin zaiqatul mawti. Kullu nafsin zaiqatul mawti ci Quran, innaka mayitun wa innahum mayitun, kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Léegi Thierno, maanaam li ma la dégg nii nga expliqué nii yëpp, si bi sa micro daa fay nag, bu dee da ngay wax ah.
Oui.
Li ma la dégg nga expliqué nii yëpp, maanaam léegi daw da ngaa dëggal ni kon ku dund dina dee, loolu nga dëggal, kon sëñ bi daa juum.
Nga ne?
Man maanaam bu ma la déggee li nga wax yëpp mooy ku dund rek di nga dee, kon sëriñ bi ci boppam daa juum quoi.
Déedéet.
Juumul.
Waxuma wax sëriñ bi daa juum wala juumul.
Ok, léegi Ma laaj la ndax sëriñ bi day juum wala du juum?
Man li may wax. Ndax ma ne la man du ma tudd tur diw def ni wala def ni, déedéet, du ma ko wax.
Non, waxuma la.
Ay Quran lu mu wax.
Léegi xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Waxal.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñëppay juum.
Sallallahu
Man bu ma la laajee ne la ndax sëriñ bi day juum wala du juum kay, loolu waroo ci am problème, yaakaar naa.
Déedéet, du ma ko wax juum na la juumuwul.
Waa léegi yonent bi nee na ñëppay juum. Yow
Ma ne ko Xaaral léegi
Thierno. Thierno, xaaral, Thierno, tontul si loolu ba pare. Adama, vas-y.
Ma ne la.
Ah, Thierno, xaaral, Thierno.
Xaar na.
Man kay dama ne Thierno, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu bani aadama xataa, bépp doomu aadama da ngay juum.
Sallallahu sallam.
Ay juumaakoon sax lañ wax.
Xayru At-tawwaabuun, bon, dëgg la.
Gis nga, yaa ma ko gën a xam.
Aram, bu ngeen demee ba terminé, ngeen may ma Thierno quoi, ma wax ak moom pël quoi, moom sama mbokk pël.
Waaw.
Après dañuy jaar quoi.
xaal Xaal pulaar, maa ngi lay xaar.
Ok, léegi Thierno, waaw.
Doo leen fi làkk seen làkk boobu de, doo leen fi làkk seen làkk boobu.
Man maa leen ko dul may sax, yow bàyyil foofu rek, ñu dañoo sonn.
Hokkam pulaar o.
Dégg wolof ngeen naan ay
Non, Thierno, dañuy làkk olof. Ñi nekk si live bi ñu si bëri olof la ñuy làkk quoi.
Ay wolof lañ.
Bismillah, bàyyi leen man ak moom ñu làkk.
Non, live bi ñu si bëri ay wolof lañ quoi, donc il faut ñu wax wolof.
Jeexal jeexal loo tax ma wax olof kay, ma kay boo déggee sama olof yi De da ngay xam pulaar la.
Waaw. Léegi Thierno Thierno Thierno. Thierno, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ñëppay juum.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow gëm nga loolu wala gëmoo ko?
Gom na.
Gëm nga loolu noonu?
Gom naa loolu noonu.
Léegi sëriñ bi si ñëpp la bokk wala bokkul si ñëpp?
Ci ñoom la bokk, nit la.
Ci ñëpp la bokk. Xaaral, xaaral, dañuy avancer ndànk-ndànk. Sëriñ bi si ñëpp la bokk.
Ci yëpp la bokk, nit la.
Ok, léegi est-ce que sëñ bi day juum wala du juum?
Déedéet, du ma wax loolu, ma ne la.
Eh, Thierno, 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 Thierno. Bon, yow yaakaar naa ni, bon, si je peux le dire, mag nga quoi, kilifa nga, peut-être yaa ma mag quoi, donc je te dois du respect quoi. Mais tey jii nii yow munoo wax benn wax ba pare, après ñu laaj la si question si lu nga wax noonu, nga bëgg a contre lu nga wax wala nga wax leneen quoi. Loolu noonu nit koo xamante ni tey jii nii yaa ngi si ay principe jullite nga, bon, pour man doo ko def quoi, nga baal ma si je peux le dire comme ça. Mais tey munoo ni yo nang munoo nangu li nga xamante ni moom la yonent bi wax. Ñu ni deetawaay, ñu laaj la ndax sëñ bi si ñëpp la bokk, nga ni waaw, sëñ bi si ñëpp la bokk. Ñu ne léegi ndax sëñ bi day juum, nga ni loolu doo si wax. Thierno, loolu nit du ko def. Maa ngi si jégalu nag. Su fekkee nag après mënoo tontuwaat si loolu noonu, bon, ñu wàcce la, après ñu jël keneen quoi. Thierno, yaakaar naa dégg nga ma bu baax. Après mu nga tijji sa micro.
Dégg naa la bu baax, macha Allah.
Waaw, léegi nag question bi dafay simple quoi. Nit da ngay honnête. Maa ngi si jégalu nag, mais nit da ngay honnête ak sa bopp quoi.
Ma ne la damaa honnête, wante su ma ko waxee ne damay tooñ.
Non, waxuma la da ngay tooñ. Waxuma la da ngay tooñ, mais.
Bëgguma tooñ. Dama koy tooñ kay, dama koy tooñ kay.
Léegi.
Dama koy tooñ kay, su ma ko waxee ne dama koy tooñ. Du sama wax.
Vas-y.
Thierno, Thierno.
Su ma ko waxee noonu dama koy tooñ.
Xaaral, waa xaaral, xaaral Thierno. Xam nga Problème bi fii la nekk, fii la problème bi nekk mooy yaa ngi ni boo waxee sëñ bi daa juum da nga koy tooñ.
Xaaral.
Yow, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo waxal boppam ne ñëppay juum, kon xanaa ab tooñkat la? Kon yonent bi xanaa ab tooñkat la? Wala yow yaa gën a rafet ay wax yonent bi, wala yaa ko gën a am xel? Te yonent bi moo ne kullu bani aadama xataa, bépp doomu aadama, kullu la wax, da ngay juum. Même yonent bi ci mbiru àdduna sax day juum, mbiru àdduna da ciy juum, parce que xare Badar jot na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñii nii nan lañ leen di def? Omar ni nan leen rey, yonent bi ni noonu nan leen bàyyi, jël ci ñoom ab lan, ab ndàmpaay. Yàlla dafa wàcce alquran dal ci kaw yonent bi ne leen turiduuna arada dunya wallahu yuridul axira. Kon loolu mbiru àdduna la, yonent bi da cee juum. Yàlla wàcce aaya nekk yéen la wax, yéen, yonent bi mu ngi ci biir saxaaba yi, mun leen turiduuna arada dunya, yéen alalu àdduna moo leen tax a jóg, waaye Yàlla wallahu yuridul axira. Kon donc yow Yàlla nagam Yàlla mooy dem bay wax ak yonent bi ci côté yooyu noonu, sëriñ bi mooy kan ba yow mën a wax dafa juum? Sëriñ bi daa juum, ñaara am, imma day juum wala wax lu dul dëgg, te li gën a rafet mooy ñu ni daa juum. Ah, yow nag saa yi mën nga jaar ci keneen quoi, kii wax dëgg Yàlla amul amaane ilmiya quoi, honetul dara.
Macha Allah, am na solo. Donc alxuraan ak sunna, maa ngi jégalu, man maa xaw a laal si kii bi mu xaw a mit quoi. Thierno, ñoo ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm. Wàcce naa la. Alxuraan ak sunna, mën nga bindaat message après moo gère loolu, mu def ko modérateur quoi. Aleykum salaam wa rahmatullah. Guèye, ñu ngi lay siyaar, voilà.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Si génnewaat naa ko. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Serigne Touba bu wér kay.
Yaa ngi sant Serigne Touba.
Kii di naar, xam nga loo war a def? Ubbi sa lëfal ndey, dem jàngi ba pare soog a dajji. Yaag doomu Ismaïla Diallo, ubbi seen.
Waay, xorom si saf na de. Yégal leen keneen.
Mënoon ngeen ko bàyyi, mënoon ngeen ko bàyyi ko moom yaay.
Mais saaga kat yi bu leen wàccee quoi, man gisuma loolu quoi. Man li ma gis mooy ku yëg di saaga, Bàyyi leen ko mu saaga quoi.
Bàyyi leen bàyyi leen, bàyyi leen.
Si, bàyyi leen ko mu saaga.
Non, Alamine.
Bàyyi mu saaga.
Léegi xaaral quoi, Dama leen bëgg expliquer benn affaire bu ndaw quoi.
Alxuraan ak sunna.
Ñoom dañuy wër di wax ñun ñooy saaga, ñun ñoom nee na ñun dañuy saaga, ñun mën nañoo taal panel ba panel bi fay, du dégg kenn saaga, mais ñoom dañuy taal ay la ay damay nangam bisaab Dakar fitak yëpp, ñoom ñoo koy dañuy taal live, ku saaga bu sonn jox sa morom saaga. Ñoom ñooy def loolu.
Loolu loolu Bachir Loolu dafa Seen yoon bi.
Léegi ñoom ñoo ñu ñëw fii duñu saaga. Waaw,
Si dafa bokk seen
Loolu dafa bokk seen yoon bi, nañ ko bàyyi ak ñoom.
d'accord naa, moo tax moo tax léegi Waaw, dafa bokk seen yoon, daa bokk seen yoon. Ñun dañuy daawa, ñoom la ñuy woo pour ñu ñëw topp alxuraan ak sunna, donte nag dañoo jàpp ne ñoom si alxuraan ak sunna lay nekk, mais ñun yonent Muhammad Yàlla rek noonu fasbir ala ma yaqulun, mu ñente lan lay wax, dan la saaga, dan la tuumaal, dan la dugal ci lu ne, lu ne lan la ko waxal. Waaw, xanaa gars yi nekk góor bam diw am na doom rek lañ déggul, diw ëmb na jur na lañ déggul, mais façon saaga bu nekk dégg nga ko. Kon ñoom na leen bàyyi ñoom ñuy saaga. Li arab naan faaxidu shay laa yuxti, nit ki lim am loolu képp la mën a joxe, loo amul mënoo kaa joxe.
Carrément.
Ñoom ay saaga lañ am, nañ ñu jox ay saaga, ñun ñuy recevoir, ñun ñooy daaw, ñun ñooy muñ ànd ak saaga yooyu si boppam. Ñoom ku saaga nañ ko may 5 minutes, bu ko kenn dagg. Bu saaga moom day ruus, amaana mën naa jaaree foofu dem. Am na ko yëgoon fii sama laay benn jour, ku tudd Jazz, dafa ñëw saaga sama laay, dafa ñëw toog saaga, ma may ko 5 minutes mu saaga, wallahi ba 5 minutes jeex takk. Deuxième fois bu ñëwaatul sama laay naan day saaga waat. Boo ko defee loolu day ruus, dootu fi ñëwaat naan day saaga, wala bu ñëwee rek nga saaga wàcc, suba day ñëwaat kan di saaga lay indiwaat.
Si.
Bu ñëwee nga bàyyi ko 3 minutes mu saaga dem, wallahi bu ñëwaatee fii dootul saaga, parce que bu saaga ñëpp tëj seen micro bàyyi ko day ruus. Nit loo dëgër fit Même bu amul deret sax, bu dee gloria mooy daw si yow, nga yëg ñu def la loolu, ay cent et quelque nekk fii si bopp, nga yëg ñëpp tëj seen micro ngay saaga, wallahi da ngay rus, dootoo ko defaat.
Macha Allah.
Ci loolu nga leen di yare, mais ku saaga nga cëppal ko dem, da nga koy yokki ay saaga suba bu ñëwee day gën a bu doon saaga tey di suba 20 lay saaga.
Saaga bi bu jeexul rek
comme ñoom loolu lañ am incha allah.
Mu leer, macha allah, am na solo, am na solo. Léegi am na sànq ayca bismillah, sànq am na kuy laajte ni sëñ bi xam nga fan la waxee ak yooyu noonu. Yaakaar naa déglu nga vidéo bi wala dégluwoo vidéo bi? Naar bi rasul nga ni sëñ bi fan la waxee loolu noonu.
Si bi baal ma balaa nga koy jël.
Bismillah.
Mbokk yi dañuy juum, xam naa lu tax may def écho.
Yaa ngi aw de, imam.
Non, ñaari compte yi nga yéegal, da ngay wàccee benn bi quoi.
Ñaari compte yi la quoi, ñaari compte yi da ngay sorel téléphone wala nga wàccee benn téléphone.
Ok, macha allah, wàcce naa boobu. Li ma bëggoon wax mooy wàcce naa compte boobu du doomu Ismaël, bu leen ko tooñ. Compte boobu doomu imam la. Mbokk yi dañuy gis souvent doomu i bi ñu yëg di wax doomu Ismaël mooy wax ci déedéet, boobu doomu imam la. Kooku deful dara, bu leen ko tooñ. Loolu sama compte la, man doomu imam lañ ci bind. Ñu bëri nañ ci juum, ñu bàyyi ci xel incha allah. Aywa.
J'ai pas compris. Bon, si je peux le dire, dañu wax ni yow kon yow yaay saaga lañ wax wala comprendre ma?
Non, suñ gisee sama compte dañuy jaawale de.
Ah.
Dañuy jaawale doomu Ismaël ak doomu imam. Suñ gisee doomu i bi, ne même compte bi la te du même compte bi loolu.
Donc
Le problème bi mooy xam kan mooy saaga, parce que man musuma dégg nga saaga. Donc kan mooy saaga. Loolu moo jar a leeral. Ñoom confusion bi ñuy def, bu nit di saaga da nga war a xam kan mooy saaga, mais boo ne doomu yi dafa mel ni da ngay jiiñ sa bopp ne yow yaay saaga, te gëw ma ne da ngay saaga.
Si. Mu ni hey, def naa la modérateur, ah, def naa la modérateur de, def naa la modérateur. Bon, saa yi da nga yor ñaari compte ou pas? Donc Adama mun nga yéegal keneen en attendant. Naar, yaakaar naa yow xam nga Bichri.
Xaadim Silla bi mooy ñëw.
Ajo Xaadim, bismillah.
Non, loolu mu ngi ci xaatimatul munaajaati. Bind Ci xaatimatul munaajaati.
Cheikh bi defal naa la kii de, defal naa la. Alxuraan ak sunna, modérateur.
Macha allah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moo tax demu.
Waaye sama réseau bi naqari wala mu demee nii.
Ñu ngi lay dégg de boy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye man duma sa boy, sa sëriñ la.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Kan moo wax booy?
Man maa ko wax booy de man.
Luy débat bi, lu ngeen di waxtaan? Dimbal leen ma ci.
Sëriñ Tuubaa def ni moom du dee, du sukuraat.
Non, est-ce que dama may boobu sibinaar, may ma boobu, may ma boobu, may ma boobu.
Ayca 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 Bachir, ayca ayca.
Voilà, léegi sëñ Xaadim, dañoo gis mbindum Serigne Touba boo xamante ne si Serigne Touba nee na moom saa buy bind aras day yëngatu, te ñaari xasidaam yi di Busraana ak Jam Susuna, malaaka yi gàddu aras dañ kaa mokkal ba malaaka yi buñ koy jàng sax aras day daal di yëngatu. Léegi loolu lañ bëgg nga defal ñu si ay leeral incha allah, su fekkee ne mën nga ñëw expliquer ba ñu dégg loolu ba waxu ju mën a dugg suñ bopp. Sëñ bi naka la dafa xam malaaka yi dañoo mokkal xasidaam googu di Busraana ak Jam Susuna? Benn ñaar, lan moo ko xamal malaaka yi dañuy jàng xasida gi ba aras di yëngatu? Loolu lañ bëgg, su fekkee am na ay firnde yu leer nga jox ñu ko incha allah, ñu lay déglu.
Macha allah, siyaar naa leen de, yéen a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Kii nii xaw ma nu tudd, kii taal live bi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jaamu bu wér, macha allah.
Kee de Xanaa kële laa fi xam mooy kee ca kaw nee rek sama waa ji.
Doomu Alfa, waaw.
Adama, siyaar naa la.
Waaw, léegi tontul si question bi, après ñun ñëpp ñu ngi lay siyaar.
Ah, maanaam man kay loolu dama leen di laaj ba xam yéen da ngeen koo weddi wala.
Waaw, nañ ko de, Bachir.
Waaw.
Li tax ngeen weddi ko?
Non, da ngay tontu ba pare, après ñu wax la lu tax.
Da ngay tontu incha allah, dañuy jox preuve bi quoi incha allah.
Man kay dama leen di laaj yéen seen position, dama leen di laaj yéen lu ci seen position.
Jël nañ position ba pare.
Ah, mooy maanaam.
Maanaam ñun weddi nañ loolu noonu quoi.
Ah. Lu tax ngeen weddi ko waay?
Saa yi te ngaa tontu ba pare, après ñu wax la loolu moo tax ñu weddi ko, loolu gënul yomb wala.
Ah, yow kay da ngay wax, yow mi weddi kay, yow yaay wax li tax nga weddi, man mii saxal kay bu ko defee man ma xool nu may ñëwee.
Waaw, léegi da ngay tontu si loolu noonu, ñun après ñun ñu jox la ay comment on appelle ça, ñu wax la la moo tax ñu weddi.
Yow yaay tontu wala? Yow yaay tontu wala?
Ah, Bachir, bismillah.
Na kii waay Bachir.
Waaw.
Aywa, barakallahu fik. Xam naa ne fii ba yomal xiyam si ngoon doo tontu question boobu noonu, incha Allah, parce que amul dalil.
Lu tax?
Ah mais
Benn sëñ bi mënul xam la nekk si kaw aras.
Te déglul yow Sidi Naar.
Sa waay, wuy ma, Bachir, ma ñëw.
Aras.
Sa waay, xolo, wuy ma, soit da ngay tontu avec du respect, sinon tu descends vite fait.
Non, man awma problème boobu, bu la neexee.
Voilà. Voilà, da ngay tontu ak respect, nga nekk fi ak respect. Soo ko mënul, ñu wàccee la fii. Sa doom nekku fi, sa petit frère nekku fi. Donc tontu, sinon nga wàcc.
Non, pas ay doom ak yooyu. Comme que amoo xam-xam, borom xam-xam yooyu waxtaan doo déglu.
Ay, maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Bu la neexee nga wàcce ma.
Ajo kon.
Waaw.
Bismillah. Non, borom xam-xam nga, ñu ngi lay déglu, du tax ñu lay wàcc.
Non, man néew ma la borom, dama ni borom xam-xam yi ñooy wax, yow amoo xam-xam, déglul.
Waaw, amu xam-xam moo tax may déglu.
Boo ñëwal.
Bismillah.
Yow.
Ñëwal.
Déglul.
Ñëwal.
Yow nga dem feene.
Xam nga yow su fekkee da ngaa jóg pour waxtaan te Yàlla tax ak dëgg, da ngay ànd ak, maanaam da ngay ànd ak sakina, da ngay ànd ak dal, nga ñëw toog ñu waxtaan si njëkk ak teraanga. Ala kulli xaal, loolu nga war a def. Démb ba nga ñëwee fekkee benn live, wax naa la ci tasawudu si xaar, sëñ bi dafa bind mbir, jox la mbind bi, wax la xadis bi ma ko daajee fa nga nekk di kekkantoo di reetaan. Su fekkee loolu nga fi nar a def, da ngay Nga may.
Non, man damaa bari jàmm. Reetaani moom du dara, reetaani moom jàmm ji la rek, loolu moom du dara.
Voilà, léegi amul problème.
Dund Bàmba nii.
Léegi Léegi benn, léegi arasuk rahmaan ga dafa bokk ci kumpa yi doomu aadama maanaam di ko xam, parce que foofu doomu aadama am fa accès. Ndax lan? Borom subhanahu wa taala amul accès bu muy jox doomu aadama mooy xam la ne si kaw aras, parce que doomu aadama eggu fa. Waaw, ndax lan? Dafa dugg ci wàllum xayb, te Yàlla def ne kumpa amul kum koy xamal, kenn du ko xamal kenn du ab yonent. Alimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Muy benn. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, koo xamante ne xamul suba lan mooy xew, xamul suba nangam ak nangam, kooku su ñëwee bind aw bindam teg ne sama bind bii saa su ma koy bind, maanaam saa su ma yëkkatee sama xalima, mu ngi am na beneen xasi bu bind ci bismillahi rahmaani rahim, isa katabtu ihtazal arsu, saa su may bind arasa ngay yëngu. Xasida bi nag waxul lool. Bii nekk si busraana def ne moom xasidaam gii di busraana ak jam susuna, malaaka yi gàddu aras, xamalathul ars wahtaza bihima al arsh, malaaka yi gàddu aras dañoo mokkal xasida gi ba buñ koy jàng aras day daal di jaayu. Léegi moom mi wax loolu, moom mooy indi dalil. Muy benn, moo war a indi dalil ne man saa su may sa sama xasida sangam xasida sangam.
Léegi yow léegi yow léegi yow Léegi yow da ngaa jàpp ne sëñ bi daa juum wala daa wax lu dëgg wala nangam ak nangam?
Waaw, damaa jàpp daa wax lu dëgg ba keroog may am dalil, incha Allah. Waaw.
Te nga ko def njuumte rek muy gën a neex a waxtaan.
Waaw, kon daa juum. Yaa ma posé ñaar, yow yaa ma tànnloo ñaar yooyu, yow yaa ma tànnloo.
Ah sëñ bi nag Non da Waaw, non, bi ma bëgg nga tànn ko nag, tànnal boobu rek muy njuumte googu.
Waaw, ok, Tànn naa boobu kon. Léegi daa juum, tànn naa boobu.
Ah, kon da ngaa jàpp ne sëñ bi day juum? Sëñ bi du juum di.
Waaw, day juum kay, parce que doomu aadama la, day juum comme ñëpp.
Déedéet, sëñ bi du juum de, doomu aadama yëpp duñ juum de. Ku la wax loolu?
Yonent Yàlla man moo ne kullu ibni bani aadama xataa wa xayral xataa'ina tawwaabun. Doomu aadama yëpp ay juum, waaye ki gën ci kii juum mooy ki ñëw ba noppi deltu ginnaaw si njuum te yooyu moo di jéggalu Yàlla borom subhaanahu wa taala.
Yonente bi yonente bi wax na leneen di, yonente bi wax na leneen di.
Lan la wax?
Yonente bi nee na kullu aynin saaniya, maanaam bépp bët day njaalo, bëti Yàlla yi moom, comme que yéen da ngeen a saxal ni Yàlla day am bët, bëtam yi moom.
Waaw.
Maam moom day day kii wala.
Waaye Ok, léegi question bu yomb répondre. Léegi Yàlla buy njaalo, kan lay njaaloo wal? Daa moroom Yàlla.
Ah déet. Déet, ah déet, déet, yonente bi moo ne kullu aynin zaaniya, bépp bët day njaalo.
Ah kay, non, di nga tontu.
Saa da ngay tontu rek.
Waaw.
Waa léegi bépp bët day Déedéet, dama lay laaj.
Non, da ngay tontu. Yàlla buy njaalo, kan lay njaalo? Xam nga Yàlla ne Law kaana fiihima alihatun illa Allah la fasadata.
Da Dawaay defal ndànk, defal ndànk.
Su fi ñaari Yàlla amoon, asamaan ak suuf day tasaaroo.
Waa defal ndànk, defal ndànk.
Léegi comme que yow da ngaa jël bëti Yàlla daf ko yow sa bët yii ba ngay jàpp ne yow Yàlla sa bët yii am yow, comme yow yaa jàpp
Bul tëj sama micro, bul tëj sama micro, baal, dañuy débat, dañuy waxtaan.
Man maa tëj sa micro.
Ñun wérante wuñ.
Da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Non si.
Waaw, déglul, déglul rek. Incha Allah, déglul, déglul.
Da ngay déglu. Après nga wax.
Non, dañuy waxtaan, bul tëj sama micro, baal ñu waxtaan.
Non, déglul, après nga wax. Déglul, après nga wax.
Déglul, déglul. Serigne Touba day juum nga dem ba Yàlla day njaaloo, loolu amul problème. Loolu mën nañ kaa mun, loolu dañ koy muñ, incha Allah. Ala kulli xaal, dama lay wax ne yow, ñun wax ahlu sunna, mënoo génnee fenn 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 fu ñu Yàlla, maanaam fu ahlu sunna waxee ne Yàlla daa am bët comme suñu bët yi. Déedéet, li ñuy wax mooy Yàlla moo ne inna Allaha samiun basir. Yàlla day dégg, day gis. Yàlla day dégg, dañ koy saxal, day gis, dañ koy saxal, parce que moom moo ko wax. Jàng, maanaam ñu koy jàng ci alxuraan.
Waa léegi ma ñëw.
Exemple, laysa kamithlihi shay, lu mu ci teg? Déglul ma wax la, après nga continuer. Laysa kamithlihi shay wa huwa samiun basir. Amul leen lu nduroog Yàlla, mais Yàlla day dégg, day gis. Waxuñu Yàlla daa am comme sa bët yi. Yàlla bind ay mbindeef yoo xam ne ak ñoom njuróowu leen bët. Bëti maam ak bëti nit bokkut. Bëti maam bu ñu ko defoon sa bopp bi mu fees dell, sa bopp tuuti bi. Bëti maam xajul sa bopp, te moonte maam am lay bët, am ngay bët, pour mu leer. Kon Yàlla bu waxee, bu fekkee Yàlla ne man damay gis, tekkiwul gis gi nga gis yow moom la Yàlla gis. Yàlla gisam moo gën a yaatu yow sa gis, pour mu leer si boppam. Kon su fekkee ne yonent Yàlla Muhammad sallam daf, bu fekkee dafa wax ne bépp bët dafay njaaloo, léegi xadis bi da nga koy taf fii nga wax ñu maanaam lu sujet boobu lan moo ko waral. Mën naa indi sama xadis ne yonent Yàlla Muhammad def ne kullu ibni bani aadama xataa wa xayral xattaa'ina tawwaabuun. Doomu aadama ñëppay juum ba mu des ki nga xamante ne moom mooy, maanaam ñëppay juum, waaye ki gën ci juumkat yi mooy ki juum ba daa di deltu ginnaaw ci njuumteem yooyu noonu.
Waaw, yaa ngi may noggatu nag, waaye du ma wax.
Yonent Yàlla Muhammad sax da doon juum ci islam.
Yàlla wàccel ko ab suurat, exemple Abasa wa tawalla.
Xanaa invité wu leen ma, du ngeen ma bàyyi ma wax.
Loolu ak njuumte la, Yàlla doon ko corriger, da ko doon corriger ci suratul Abasa. Waaw, bu ko na corriger si gumba koo xam da doon ñëw di wax ak yonent bi daa koy dummóoy parce que mi ngi nekkoon ci benn développement bu am solo.
Noppi naa, noppi naa.
Kooku bëggoon kaa dagg solo, mu dummóoyu ko si loolu noonu. Kon gis nga Yàlla kaa corriger, lan moo tax ngay def nangam? Exemple, li ma tuharrim ma, maanaam li ma tuharrim ma ahallallahu lak, lan moo tax ngay xaraamal ci loo xam ne xaraamal lañ ko si yow? Ndax lan lem lañ ko, lem la ko ay soxnaam doon jox, mu am problème, mu maanaam mu bàyyi loolu, mu xaraamal ko si boppam pour bañ ko lekk. Yàlla mu lan moo tax yow ngay xaraamal loo xamante ni Yàlla da kaa daganal ci yow nga koy xaraamal? Kon loolu yëpp dafay fur ne yonent Yàlla da doon juum ci wàllum aduna, mais ci diine la dul juum. Ndax lan? Yàlla moo ko garanti ci diine ji yii, moo tax mu ne ñëppay juum, bu génnewu sax boppam pour mu leer. Léegi yow bu la waxee ñëppay juum, nga ne noo yonent bi ne bépp bët day njaalo, ndax Yàlla day njaalo? Yow Yàlla nga xool rek ci njaalo, lu tax tuddoo sa njaalo sëriñ? Man soo demee tawutu na soog sëñ baa ngi fay jégal ay njaalowam de, lu tax tuddoo yooyu? Te yooyu moo la gën a jege te leer na ma gis nga ala kulli xaal. Kon bismillah, da nga indi xadis boobu nga wax ne yonent xam ne bët yëppay njaalo.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Dafa yow li nga wax ni dafa neex sax. Yéen da ngeen ni sëriñ bi day juum, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni nit ñëpp dañuy juum, bépp doomu aadama day juum. Ma indi la ab xadis boo xamante ni yonent bi moo ko wax. Xadis boobu moom dooni daif la, dooni mudu tarib la. Xadis bi da nga naan xadis bu saxiix la, maanaam xadis bu ñu wéral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wax ni incha Allah boo paree nga indi xadis.
May ma déglu, may waa déglu, déglul ma ñëw nag yow tamit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bépp bët dafay njaaloo. Yàlla damaa gën a jege rek moo tax ma indil la bëti Yàlla, comme que yéen da ngeen a saxal ne Yàlla daa am bët. Léegi yonente yi moom dañuy njaaloo wala?
Léegi yow da nga dàq ni Yàlla amul bët.
Man li ma lay maanaam non maanaam non maanaam suñu waxtaan man ak moom damaa bëgg mu tijji
Da nga dàq ni Yàlla amul bët.
Ngeen baal ma, ngeen baal ma tuuti, xaaral.
micro Muy wax may tontu.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Na tëjji micro, tëjil ma micro kii.
Non, non, waa déglul, déglul, déglul. Laaj bi moo doon sëñ bi ndax dee na wala deewul.
Doomu Alpha Ba na tëjji micro kële laa gën a soxla.
Foofu lañ déparé woon. Léegi yéen waa Déglul, déglul, déglul. Léegi yéen changé ngeen sujet bi, dem ngeen ci yeneen sujet, mais laaj bi moo doon laaj bi si bi laajoon moo ndax sëñ bi dee na wala deewul. Loolu moo doon laaj bi commencement bi. Fi ngeen jëm nii dafa dévier sujet bi. Léegi moom na tontu ci loolu parce que dégg gu ma mu tontu benn yoon ci benn laaj.
Tontoogul.
Laaj boo ko indi mu indi beneen laaj. Léegi na tontu ci loolu.
Waa baal ma ñëw. Danga may bul tëjaat sama micro
Léegi waaw, xaaral ma tëj sa micro ba pare, xaaral ma tëj sa micro ba pare. Léegi pour mu bañ a jaxasoo, ah, parce que yow ko am xam-xam nga, macha Allah. Léegi da nga ñuy tontu si deewu sëñ bi ba pare. Soo ñu tontoo si deewu sëñ bi ba convaincre ñu, comme ça ñun sax au moins à partir de maintenant ñu bàyyi di weddi loolu noonu, ñu xam ni kat lii nii sëñ bi wax fii la ko teg ak fii ak fii, ñun ñëpp ñu xamandoo loolu noonu. Léegi nag bu ñu xamee loolu noonu ba pare, après ñu jàll si yeneen développement yi nga xamante ni moom nga tijji ak Bachir. Bu fekkee loolu mën na nekk rek, bon, tijjil sa micro quoi.
Wax dëgg Yàlla da ngeen a war a bàyyi nag ñu wax ci benn sujet quoi, mais bu ngeen ma dugalee ci lii ba ma tàmbali cee.
Waaw, léegi nañ wax si nañ wax Si nañ wax si sëñ bi dee na ak deewul, parce que yow gëm nga ni sëñ bi deewul wala?
Waaw.
Gëm nga ko.
Waaw.
Léegi da nga ñuy indil maanaam lan mooy preuve ni sëñ bi deewul ak aussi kan la ñu suul feenee sa jumaa ji nekk Touba. Après nga développé ngir Yàlla.
Maanaam Waaw, baal ma wax ak borom xam-xam yi, baal ma wax ak borom xam-xam yi. Eh keneen na tijji micro.
Waaw, man dama lay laaj rek nga développé. Yow da nga am xam-xam, macha Allah, dama lay laaj rek. Après léegi développé.
Waa déglu, waa Waa dama moo tax ma bëgg nga fay sa micro bi nag ngir Yàlla, nga bàyyi ñuy bu fekkee da ngeen maa bëgg a noggatu, bu ngeen ma fi indee ba pare nag di ma def nii day mi teg man nag.
Waaw, ñu ngi lay déglu, développé rek.
Jox ma keene na taal micro bi.
Non, mais développé, après dina ko taal. Yow tontul rek ba pare.
Léegi li ma lay laaj mooy yéen lan ngeen jàppee faatu?
Nan lañ jàppee faatu? Dee. Dee mooy koo xamante ni maanaam sa bakkan jóge na fi, après ñu dem suuli la.
Incha Allah, loolu dafa sori quoi.
Waaw, may ko, may ko, noppil, noppil, kee ñëw, noppil, borom xam-xam bi ñëw.
Waaw, d'accord. Léegi li ñu jàppee dee mooy koo xamante ne doon na fi doon dund, jamono bu muy dund doon na amee doom. Ba mu maanaam ba ne kii dee na la noppee am doom, dañ doon ay jabaram, doon na alalam, doon na ay këram, kooku mooy ki dee.
Ndeysaan.
Leer na.
Waaw, yow li nga wax leer na, li nga wax dégg naa ko. Loolu nag daa wuuteeg li yonte bi wax.
Waaw, léegi
Yonte bi dafa wax ne muutu qabla an tamuutu, maanaam dee leen balaa dee di ñëw. Kon yonte bi gan dee lay wax.
Léegi indil xadis bi.
Moo tax li waa da ngay déglu rek. Indi xadis bi.
Waaw, indi xadis boo paree
Yow ay arab laa lay làkk, yow dama laa waxee français doo déglu.
Waaw, muutu
Léegi yéen li ngeen jàppee dee, defal ndànk. Waa da nga waa doom bàyyi ma wax.
Waaw, bismillah.
Ah, damay bàyyi, damay wàcc de, damay bañ a wàcc ngir naan damaa daw, waaye fi mu ne li ngeen may def métti naa man lool.
Bismillah, ñu ngi lay déglu. Non, doo wàcc, doo wàcc incha Allah. Léegi bismillah, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Walaay li ngeen may def daa métti ak man. Léegi yéen li ngeen jàppee dee ak li nekk dee dafa bokkul. Yéen a xamul lan mooy dee. Nit ki booy wax ci moom da ngay dem nga gëstu ju ko, nga xool kii ngay wax nii lan la wax. Mais jël benn bayit rek, maanaam jël bayit boobu di ko terroriser, ñëw naan sëriñ bi nee na yonte bi moo lii sëriñ bi wax nii, yonte bi moo ko njëkk a wax. Yonte bi moo ne dee leen balaa dee di ñëw. Léegi gan dee la yonte bi di wax? Ñun naka la ñuy dee balaa dee di ñëw? Doo dem nga xool ba xam sëñ bi moom gan dee lay wax ni moom du ko def.
Waaw, léegi mën nga ñu indil xadis bi déjà ngir Yàlla?
Ban xadis?
Non, xaaral Xaaral, xaaral.
Muutu xabla an tamuutu nga am xadis bi.
Waaw, dañu indil xadis bi ak référence bi, ñun ñu dem vérifier.
Yow yow bu laaj xadis Yow kii yow jàngoo, yow fi mu ne ay xadis ak yooyu xamoo ko.
Su mel ni man.
Yow xaaral wolof bi, yow bu ñuy wax wolof nga
Léegi déglu léegi déglu, léegi may ma léegi may ma
Léegi mbokk yi daf leen Wala xaar leen, xaar leen ma wax leen, daf leen ndànk.
Sidi Naar, xaaral ba ñuy wax wolof, déglul. Doomu Alfa, ñëwal.
Léegi kii Bachir, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Xoolal.
Léegi Xaadim Silla.
Waaw.
Benn question lañ la laaj, benn question lañ la laaj.
Waaw, dooma nuyu.
Waaw, mais nuyu nga sànq ma fay la, bàyyi sa garaaw garaawlu bi, bàyyi leen micro mbokk yi. Léegi sànq da ngay wax sànq, depuis sànq maa ngi gis yaa ngi wax ay sii bi jàngoo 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 yii ngay def ni amul sens. Nit ki bu jàngul te muy def vidéo dina daj, xam nga nooy def, da ngay jàkkaarloog moom nga wan ni que xamoo dara. Ok, kii di ma woo am na ku may woo
Ñëwatul de, li ngay wax ñëwatul de.
Ma ne dama ne yaa may dégg, nit ki bu fekkente ne da nga ne jàngul, da ngay jàkkaarloo ak moom, nga dajji ko, nga leeral ni kii jàngul.
Waaw.
Sii bee ngi nii, jàng na am jàngul, laaj na la ab question, tontu ko ci xam-xam. Bul jéem a di humilier nit, nit kenn du ko humilier.
Mooy Sidi Naar, borom xam-xam la.
Man mii man Xoola Xaadim, man mii di jàkkaarloo yow, man mii di jàkkaarloo ak yow, dugg leen sama page, buñ la fa fekkee chaque jour ma corriger la ci alxuraan.
Humilier sax.
Si man yow jàngoo ci man te mosuma la kaa wax, dañ la jox respect, kon delloo ko nit yi. Yow bu dee jàng moom yow lañ ko war, yow mi toog daara ja te mënoo jàng benn araf, benn phrase ci alxuraan boo xam ne jub na te amul benn njuumte, mënta nekk. Amul vidéo boo def jàng lu jub, amul. Vidéo yi nga def yëpp bu ma ñëwee di la corriger, damay génne aaya corriger la si say aaya.
Yéen ak may noggatu nag.
Léegi benn question laa lay laaj.
Adama, Adama, doo ma may ki ngir Yàlla ma noggatu ko tuuti waay.
Basir, Basir, xaaral man li ngeen def def leen
Non, na kenn noggatu rek, yéen ñaar ñëpp bu leen ma sot, na kenn ki noggatu rek. Ñëw leen ci lii ngeen waxoon nii.
Allahul mustaan. Xoolal mbokk yi, ngir Yàlla kii bu leen ko may.
Ñëwal ci lii, yonente bi nee na kullu aynin zaniya, bépp bët day njaalo. Nañ wax ci loolu noonu.
Ok. Yonente bi salaa salaam
Bëtu yonente yi moom dañuy njaaloo, ndax yonente bi da ngeen di saxal ne moom ay bëtam day njaaloo wala? Sidi Naar, noppil yow, bul tëj sama micro bi, dimbali ma.
Ok, léegi yonente bi salaa salaam maasum la, Yàlla moo ko fegal ci njuumte, du juum, du def bàkkaar. Kooku si maasum yi la bokk parce que ab yonente la. Ok, kon yonente bi bu waxee loolu ñun taxul moom boppam taxul muy wax ak yonent yi.
Xadis bi mu indi xadis bu daif la.
Léegi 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 kullu banni aadam googu noonu, kullu
Si yow mën nga Adama kii dafa kii day yàggal affaire yi quoi.
Bachir, non,
banni aadam googu noonu, ah.
Xadis bi mu yor nii.
Idi, salaam salaam.
Kullu banni aadam googu noonu, yonente bi moom ñan ñoo taxoon muy wax?
pardon. Salaamaaleykum, dimbali leen ma gars yi, kii comment dirais-je, Adama, Bachir, Sidi Naar. Wàcce leen kii waaye jàppale ci, wàcce leen ko s'il te plaît.
Non, mooy ñu ngir Yàlla ñu
S'il te plaît waaye non, dama bëgg xam nga Bàyyi ma wax la, bàyyi ma wax ko li ma bëgg.
Non, bu ma wàcce waay, bàyyil kii waajaa.
Dama bëgg moom Xaadim, man yow sa mbir ci wàllu maanaam waxtaan ci wàllu diine, man problème nga ma ci def. Yow da nga jàppee waxtaan yi waxtaanu kuréel, maanaam waxtaanu xasida Serigne Touba. Da ngay bàyyi ba dem si xasida Serigne Touba yi ngay ŋex-ŋex yi sa façon yi ngay def. Fii on est là pour récolter quelque chose. Fii dañ fi nekk.
Aywa, léegi xadisam baa ngi nii quoi.
Sidi, tëjal, Sidi, tëjal micro.
Tëj naa ko, tëj naa ko.
Te bàyyil kii wax ci xadis bi yow tamit nag.
On est là pour récolter quelque chose. Ñun dañ fi nekk pour.
Salik, déglul waaye ñu waxtaan ci lee nag.
Sidi, bu fekkee mënu déglu nga wàccee ko.
Après nga defaat demande, ah, soo nekkee nit quoi, nga defaat demande.
Merci. Fii dañ fi nekk, Bachir, il faut ngeen bàyyi yow ak Adama boy bi, il faut ngeen bàyyi xel quoi. Boy bi, c'est pas normal muy dugg ci panel yi di yàq suñu connexion ci fii. Da ngeen di fàttaliku. Plus de 300 personnes ñu ngi ubbi seen nopp di leen déglu. Nekk ñu fi pour jël ay caaxaan, bu doon ay forek ñu dem si yeneen compte nekk fa. Adamo ma nga fële wala Kaliphone mi ngi fële. Fii gars yi participer dañ fi nekk pour jële fi dara. Munoo jël benn personne boo xam ne chaque jour bu duggee il fait des conneries, di ñeex-ñeexi ci kaw nit ñi, amul benn respect pour personne. Buy wax dafa war a déglu nit ñi, boo ko laajee mu tontu, su fekkee mënul tontu ngeen def ko mu wàcc. Il faut ngeen bàyyi xel dara, panel bi ak yeneen panel yi bokkul. Il faut ngeen bàyyiloo xel Xaadim mii ni fii li fi dox mooy dignité, force ak loo xam ne nit ñi dañ koy encaisser mu doon lu leen di jariñ. Nekk ñu fi pour jox suñu nopp koo xam ne dañuy fontoo bis bu nekk. Def na ko démb, tey defaat na ko, chaque jour bu mu ñuy façon bi laa koy fekkee. Bàyyi leen kii mu toog suuf, su fekkee mën na yaru respecté nit ñi mu toog, bu fekkee mënu ko mu dem seen kuréel yooyu ñuy woyee xasaadi Serigne Touba, mu toog fa di ñax-ñaxi, parce que peut-être yooyu méngoo na ak li mu nekkee. Loolu laa doon bàyyiloo xel.
Macha Allah.
Merci beaucoup. Maa leen di jégalu nag.
Barakallahu fiik. Xadisam bi mu indi xadis bu daif la. Xadis bi daif la, mi ngi nii. Xadis bi maanaam amul sanad, amul maanaam amul sanad benn, xamuñ kan moo ko riwaaya. Muy benn xadis bi ab daif la, mi ngi nii. Muutu xabla an tamut nga fi indi woon, xadis baa nekk nii, gis nga. Al xadisu mawdu la, mu ngi nii, xadisu mawdu mu leer nañ.
Ala kulli xaal, kon yéen lu daif ngeen am, amoo leen lu wér, lu baax amoo leen ko. Yaa ngi nii naan yonent bi nee na dee leen balaa ngeen dee. Yow sab sëriñ waxul dee googu, def ne wa anna al mawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ngeen la bañ a dégg, moom la sëñ bi précisé. Jàngoon na alxuraan, xamoon na ko bu baax. Gis nga boo leeloo tamit ci téere boobu, même chose, dellu dafa dem ba suratul Baqara ca tasawudu si xaar ay, maanaam bayit bu mujj ci biir tawdu si xaar, mu def ko ab aaya, mooy wallahu yaxtassu bi rahmati man yasha. Mu nga nekk ca page, ci page 16 ci suuratu Baqara, nekk ci aaya maa yawaddu alladina kafaru min ahlil kitab walal mushrikin, nekk ci maanaam ci page wattaba maatulu shayatin, maanaam wattaba maatulu shayatin ala mulki Suleyman. Sëñ bi dem ba ci dernier aaya bi, cuqati fa la ko neex. Kon xamoon na kullu nafsin, parce que kullu nafsin zaa'iqatul mawt gi romb na Baqara, parce que balaa ngaa jàng suuru Baqara da nga jàng kullu nafsin zaa'iqatul mawt, parce que mi ngi ci Ali Imran, mi ngi yeneen saaru gën a suufe pour muy leer. Kon sëñ bi xamoon na kullu nafsin zaa'iqatul mawt lu muy tekki, indiwul muutu xabla an tamut. Su fekkoon loolu la def, amuñ problème. Kon dañuy comprendre sëñ bi kon xëy na xadis bu daif bi moom la istidlaalu pour ne man du ma dee, waaye dafa teggi xadis boobu muutu xabla an tamut, dem jëlee ayab alquran bu Yàlla naan ñëppay dee. Xale bu ndaw boo dajew na si mbedd bi nga nekk ndax da ngay dee, naan laa ñëppay dee, Yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Sëñ bi boobu la indi, mu ne Yàlla maxaata wajjuha ilayhi, effacé na ko dee googu du rek def dellu si ginnaaw. Xam nga ban dee lay dafa préciser wa andal mawta allazi yaa ngi.